Non, man de panne naa ci digg tali bi nag, te fii mécanicien sori na fi torop. Nan laa war a def sax? Waaw kay, xaaral ma woo waa service remorquage bu MSD Lenghema. Remorquel ma sama oto, yóbbul ma ko, defaral ma ko ba mu nekkaat ci état bu normal. MSD Prestige Lenghema, yéen lañ fi nekkal. Woo leen ñu ci 77 301 29 58.
Mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew, fu waay mën a nekk, ñu ngi lay nuyu bu baax, di am kontaante ak mbégte bu baax. Tey ñu ñëw fii ci Yoff, seet si fi xale bi nga xamante ne kenn du ko natable ci làmb, muy Modou Dia. Doon xale boo xamante ne def na ay empreinte am ci làmb, waaye fas yéene bëre le 11 juin fële bii ñu jëm, fële ci arène nationale, diggantam ak Dame Sène. Mbokk yi, barki démb Modou Dia fekk ji na Dame Sène ci bërëb bi muy entraîné, wan ni ko maa la mën, maa la ëpp doole. Tey nag ñu fekk si ko, moom it mu war a tontu Dame Sène, ndax ñàkkul seetaan na ko ba dégg kàddu yi nga xamante ne wax na ko jëmale ko ci yow. Ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaar.
Waaw, alhamdulillah, bismillah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi suivre làmb, plus particulièrement sama ay supporters ah ñi nga xam ne ñoom laa am, muy fi ngeen ma fekk, waa Ngor, waa Wakaam, waa Yoof bi nga xam ne su ma amee ndam, Yoof moo am ndam, su ma ñàkkee ndam, yokk moo ñàkk ndam. Di nuyu sama ay mbokk yëpp fépp fu ñu mën a nekk, li ko dagge tundu jandeer bi yëpp, njar mburit, njar tijaan, ak ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel, muy ahlul kunti yu, li ko dagge ndànk guyet sanc bu na ndeer ba yëg si Njaasaan. Di jaale suñu xalifa bi fi jóge, mi Cheikh Albekaay Wul Cheikh Albekaay Wul Cheikh bu Mouhamad Kunti. Di ñaanal xalifa bi fi toog, suñu borom guddal fanam. Di ñaanal ñëpp ñu nga xam ne bawoo nañ fi, sama rakk Pape Medoune Diop ak ñeneen ñi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom, bu ma limee damay jum. Di leen nuyu yéen bu baax, presse bi ak waa jàmbaar bi nga xam ne ñoo tëgg làmb bi.
Dégg nga sa adversaire li mu wax yëpp, yan nga ci gën a jàpp?
Bon.
Li mu wax lépp, loo ci gën a jàpp?
Waaw, li mu wax yëpp daal, waxu mbër laa ko jàppe rek. Nga làmb moo ni demee, ku si ne da ngay fexe noo médiatiser bis bi pour lancer appel population bi ñu ñëw ama affaire yi neex. Li mu bëgg laa bëgg, muy ndam, ndam la bëgg, man ndam laa bëgg. Mais du ma ko gën a bëgg, te lu mu jaay ma jënd ko, lu mu jar rek da koy jar, incha Allah.
Waaw, li mu wax yëpp, loolu nga ci mën a jàngee, lu mu ci jaay da nga koy jënd.
Non, instant moom bu man Dame Sène, jamono ji amatuma dara lu may bàyyi, du ma sax bëgg, du ma sax déglu ay waxam. Naa nekk si li ma war a nekk rek ba bés bi ñëw, incha Allah.
Keroog bi ngay ñëw foofu, da ngeen ko préparé wala da nga fa romb wala da nga amoon envie tapas Dame Sène pour tapas jaar?
Non, sama benn boy ama moom laa doon dégganteel, ma ne ko tey comme gars yi demuñu physique, nañ dem dawi quoi. Léegi bi ñu tajee géej, après ma tase fa sama benn jarbaat, ñu dem dawi ba si kaw noonu, si laa leen seen aller bi gisuñu ma, mais retour bi si lañ ma gis quoi. Affaire yi demee noonu, mais ñoom comme ni mu la ko waxee, ñun ñoo bokk tefes gi quoi. Bon, man maa jógee Yoff romb ba Parcelle, ñëw ba Cambérène, kon donc man maa ñëw seen lieu, mais lépp jàmm moo ko lal quoi.
Bi nga fa ñëwee, gis naa yéen ñaar ngeen dalante, am ay kaddu yu ngeen weccante. Kaddu yooyu mën nga ma cee dellu?
Waaw, man dama ñëw, dama doon romb rek gis muy def affaire yi mbër yooyu, waa écurie bi di ko yuuxu, man aussi ma yëg sama bopp. Wan ka ne lu mu la jaral, jaral na ma loolu. Ma ne que si kàttan suñu borom, góor du ma tere yóbbu ndam li, te loolu laay taxawee daal.
Moom gëm na ni moo la ëpp doole, état bi nga yor yëngalu ko.
Non, très normal, làmb noonu la ko su ne da nga gëm sa bopp rek, waaye xam nga làmb moo waxul dëgg. Mais bu làmb waxoon dëgg, man war naa bëree ñeneen ak ñu dul Dame Sène. Mais nangu naa dogalu suñu borom, lu mu ma may ma jël, ndax nit ki da ngay uti rek te li nga bëgg nga xam. Li gën si yow ak li nga xam ne mooy am, Yàlla moo ko xam. Donc maa ngi ñaan comme ni mu ma indiwaatee ba ma bëre ak moom, moom aussi mu nekk ku jàmbaare, ku prouvé, Yàlla na ma suñu borom jam jox ndam noonu si kawam, si barke Cheikh bu Mouhamed.
Moom wax na ni li nga def keroog, daw ñëw fa fekk ko fi muy entraîné, moom moo la ko njëkk a def, da ngaa fay si.
Waaw, ñun fii la ñuy entraîné, yéen ñu fi fekk. Bon, loolu bon, même bu ñëwoon fii, ah, bu kenn naree waxa moom fii sax, du ma nangu lool, parce que fair play la.
École bi moom du fi ñëw.
Non, du fi ñëw quoi, mais non, je parle comme situation bi am keroog. Bu fekkoon moom la arrivé, bu kenn naree waxa moom si ñi ma àndal sax, du ma ko nangu, parce que lamb fair play la quoi. Mais l'essentiel moom, li wér te wóor moom, bu arbitre bi soufflé, lu mu jaay ma jënd ko.
Waaw,
Lu mu jaay ma jënd ko, te bu dof dof loo du ma ko wecc dara, lépp laa naan fuuf tee, parce que xam nga man am na fu ma war a dem quoi. Si c'était pas ce combat, xam nga J'ai les possibilités ma dem seeti leneen, xam nga, dem defi leneen, parce que aussi nit ñi foo oote ñu ñëw, loo xewle ñu jóg. Xam nga, sama boy yi, ça fait une semaine ñu ngi nekkoon di def ay sumb, di déranger waa koñ bi, di sonn, di jël seen xaalis, ainsi de suite, rien que pour Modja war a dem daan. Bu demee ba loolu mënatu la nekk, xam nga, je préfère me retourner au dos quoi. Mais incha Allahu rabbi, bii mooy combat bu nga xam ne, xam nga, bu ma ñi may àndal la sax, mais barke Cheikh bu Mouhamad Kunta, bu ma sañoon sax kenn du ma jox ndox na maan ay sëriñ bi la ko jox nangam, parce que xam naa lu mu ma jaral.
Combat bi.
Billahi wallahi taalaay, bu ma sañoon, barke Cheikh Bou Kounta, du ma sax dem si sëriñ mu naa maan dama lay ñaanal ay dama lay nangal. Non, ñi dégg ma ne ñi ma àndal la, parce que man kese moom ma sam bopp quoi. Am na ñoo xam ne ñu ngi siy dox di kii, mais man gëmuma loolu. Xam nga lan laa gëm? Lii xew si géew bi muy ndam, incha Allah maa ko war a am te dama koy am.
Yat ma kii de, li mu wax mooy moom moo
Mun yaa bu doole.
Waaw Modja, li nga wax noonu am na solo, mais tey dañu gis sa combat yu bëri, sa fugg moo lay ñàkkloo. Yow Thiat, gis nañ ni mu demee. Da nga ñëw jël initiative boo xamante da nga ñëw tey dama koy daan tey tey. Te Dame Thiam, Dame Sène du cuune. Tey waa Yoff yi tey dañ soxla ndam. Tey loo leen di confirmer ak looy garanti ci combat bi nga xam ne le 11 la, yow Dame Sène?
Ah, ginnaaw bu xama bu ñu xam nga ñun bu ñu jëlee lépp teg ko si loxo Yàlla pare, ñu def su wax suñu analyse. Gis nga, man si 2 weer si laa bëre ak Pape Mbaye ak Mamballa, ñooñu kenn gënu leen coriace si làmb ji. Kon bërekat yéematuma. Arena Tour bi ma ko doon bëree, dama doon bëre samedi, samedi bi si topp ma noppalu, samedi bi si toppaat ma bëre. Si Omar Yacine ak comment il s'appelle, Yekini Junior, ah, ak Kama Junior, wallaay si benn weer bi si laa bëre ak ñaar ñi, beneen weer ma bëre ak keneen. Kon nekkatul mbër buñ naan man na moo ma yéem, parce que man xam naa sama bopp quoi. Mais li ëpp solo mooy engagement. Engagement moo ëpp solo. Gis nga, mën nga créer sa wax mu xeewi, keneen créer bosam, mais talent moo dul xeewi. Te man xam naa li nekk si man, su ma fuddoo rek mu yeewu, te xam naa li ma bés bi jaral.
Waaw, tey jii aussi combat bi jaral na la, mais Modja, gis na ne poids bi Modja yoroon combat bi passé contre Thiat, dana gis nga wàññi poids. Lu ko waral? Combat bi moo ko waral waaye Viva nga liggéey wala lu xew?
Waaw, bon, xam nga man dama am coach. Coach bi ma am mooy bu dee si écrit bi fii, suñu père Baye Ngagne moo fi nekk, mais il est ñëwul. Abibou moo fi nekk. Bu dee salle bi ma nekk, salle Kanté Bodian la. Ñoom ñooy analyser adversaire bi may bëreel rek, ñu xool masse bi ma war a indi, bon, ma bëree loolu quoi. Mais l'essentiel que moom li wër te wóor moom mooy xam naa ne liggéey naa, parce que combat bi bi mu taxawee ba léegi mu ngi bëgg a yàgg. Kon donc bu ñu waxee ne liggéeyuñu, bon, dañuy wax lu ñu neex quoi. Xëy na nag li ñu liggéey mën naa baax, mën naa bañ a baax, nit ñi ñooy gis, mais confirmation bi mooy daan, incha Allah.
Tey lay wax say supporter ak sa adversaire bi nga xamante mooy Dame Thiam, Dame Sène bi nga xamante ni moom nga janal tey jii, ñu ngi lay dégg bu baax. Loo koy yóbbante, parce que ñoom ñëpp ñu ngi lay déglu fu mu toll nii?
Non, damay njëkk a commencer rek lancer appel si autorité yoffoise yi, plus particulièrement le maire Seydina Issa Laye Samb, di si jiital ki nga xamante ne moom la ñu Yàlla booleel, moo ñu xamal maye billet, moo ñu xamal lu bari yomb si lam, muy Abdoulaye Diouf Sarr ak ñëpp ñu nga xam ne ñoom la àndal, muy Abdou Naar ak Ami Top ak ñoom ñëpp. Di leen lancer appel, di leen wax ne combat bi lu ñu si amul woon si bële, gisoon nañ taxaw bi, xaalis bu bari la yëkki woon jox ñu. Boo xoolee jour boobu stade bi, je prends témoin Matar Ndiaye, dem naa ba bi ma ñëwaatee si jour stade bi, jëndaat naa ñaari bloc billet ak 80 000 billets, te lépp ay nit ñoo def volontairement rek joxoon ñu ko. Mais instant bi on a besoin de ñoom, parce que combat bi presque 2 semaines moo si des. Supporters yi, sama booy ko ñu góorgóorlu nañ ba lijjanti kaar yi, plus de 500 000 pour jënd ko ay kaar, mais pour ay billets amaguñu ko. Dañuy siy lancer appel. Am nañu volonté wu nag ay benn benn, ay benn ñaar ne dañuy jënd ay bloc, mais li ñu bëgg mooy globalement ñu am 15 blocs billets pour supporters yi yëpp mën a dem stade. Beneen bi si topp mooy bu ñu demee ñu wane discipline, parce que journée bi journée bu mag la, journée la bu nga xamante ne jàmbaar bi ko tëgg dañu bëgg a émerger, indiwaat yeneeni journée. Kon bu fekkee bëgg nañ, waxuma man seen mbër, mais seeni mbër, jàmbaar di leen tëgg, nañ fa ñëw en masse ba pare wane fa yar ak teggin, bañ fa yàq dara, parce que lamba daan ak daanu la. Bu la mer taxee yàq, suba di nga fa bëgg a demaat mu tëla, te bu yàqee sees boo demee suba bëgg foo toog, yaa fay nekk di xaste rek te yaa ko defoon. Kon donc ni ñu ñëw en masse, yar ak teggin. Di wax ne Dame Sène jarul wax juy bari. Pied droit nga, pied droit la. Boo dëggalee sa bopp, gëm sa bopp, dóoral ma dóor lay doon ba ko man sa morom daan te incha Allah.
Waaw,
Non, amul ay stratégie, ay naxante, non. Pied droit la, pied droit la, amul garde, dara du la déranger. APH la, dóoral ma dóor.
Ba ku man sa morom daan te incha Allah may daan.
Looloo tax ñu gis la nga takk gant jox sa gars yi sa kanam gi.
Nay métti, nay métti, billaay billaay wallaay taalaay, ba ñu ma si arène fële ardo. Bu ma ko amee naa jël, mais naa daan. Man daw ma si loolu.
Dame Sène lu koy daan?
Dame Sène, engagement ak décision.
Te loolu bu arbitre sifflé nga jël.
Incha Allahu rabbi. Engagement ak décision. Moom nangul naa ko lépp lu mu am. Mbër la, mën na bëre, nangu naa bëre. Bu bëree mu neex, day dajji ay paquet, lépp xam na ko, lépp am na ko, nangul naa ko ko. Gis nga, bañ wax, bañ a wax li nekk si sa waay day indi soxor. Te man ñaanuma Yàlla loolu am si moom, mais man xam naa li nekk ci man. Voilà.
Am na solo. Ayca.
Waaw, daanaka ñu ngi si fin bi sax booy xool, mais dama bëgg nga wax waa Yoff yëpp, comme ni ngeen soññewaat, nga soññewaat leen bu baax a baax supporters yi. Mais lan nga leen di fournir yow bu boobaa, yow ndam ban ndam nga bëgg indil waa Yoff, ak lan nga engagé pour sa combat ak Dame Sène bi nga xamante ni xare Badar lay doon?
Waaw, mooy sama combat bi ma jógee rek, gis ñëpp gis nañ lu ma def stade, mais daanu ma si yaafus quoi. Dama bëre ba daanu ak excès de confiance. Man saa bu ñeema maa man ma ñëw daanu. Ñu bari loolu jaaxal na leen, mais nangu sant naa ko suñu borom ndax moom moo tudd loolu si man. Mais bii bi may daan Gamou Gueye dafa rangé neuf victoire, moo gën a danger Dame Sène. Bi may daan Kéwel, quatre grands combats la rangé. Bi may daan Pambaay moo gën a te fuuf. Kon donc bu leen sax ay Dame, bu leen sax ay, bu ñu sax lijjanti ay Dame Sène. Xam nga lan moo fi am? Na arbitre soufflé ma daan ko.
Waaw waaw.
Jox naa ko ko na jël, man cet jiguma quoi. Jox naa ko ko na jël, man cet jiguma.
Yéen ñaar.
Waaw.
Combat bu amul favori.
Moom mooy favori, moom mooy favori. Waaw, maa ko jox.
Mais jili endurance, yéen ñaar endurance moo ëpp endurance yéen ñaar.
Non, mais pour ma sàcc wax leen, Dame Sène kuy bëreek moom boo endurant wul da nga koy sànni.
Combat am day duré.
Man damay entraîner sama plan physique, damay def samedi dimanche physique, mercredi jeudi contact, vendredi longue distance, samedi ma dem jouer football.
Kon pare nga yow.
Kon donc bu sama xol bi baaxul rek, yaa ma gën a xam.
Yow doon gaaga waay. Mbër mi sël.
Open press moom ba du ma sañoon ngeen jégal ma ko quoi, ñu yemale ko fii rek. Xam nga, parce que
Gars yi presse bi dinañ la gën a kii.
Waaw, mais bon, ab waxoon naa la le 12 incha Allah, le 12 ñu ray xari yaatal, ñëpp ñëw ñu bëggee. Mais open press bi yooyu yëpp nañ bàyyi parce que am na leneen quoi, am na lu gën a nekk farata loolu. Jërë ngeen jëf, kontaan na di leen remercier bu baax, di remercier ñi nga xam ne ñëw nañu fi ñëpp bàyyi seen ay yitte. Gis nga ñu nekk sama ginnaaw ñi jili ñu bari ay mbër lañu yu nekkoon ci écurie bi, mais bàyyi nañ bëri parce que seen làmba neexul. Mais xam nga lan moo leen fi indi? Lu ma leen ji la rek, ñu ñëw di ma jàppale, di summeeku, di contact, mais kenn bëreetu si, amatuñu sax temps boobu. Kon loolu am na lu mu war a def si man quoi. Alhamdulilah.
Jaajëf.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Non, man de panne naa ci digg tali bi nag, te fii mécanicien sori na fi torop. Nan laa war a def sax? Waaw kay, xaaral ma woo waa service remorquage bu MSD Lenguema. Remorquel ma sama oto, yóbbul ma ko, defaral ma ko ba mu nekkaat ci état bu normal. MSD Prestige Lenguema, yéen lañ fi nekkal. Woo leen ñu ci 77 301 29 58.